Soppe lanu di nu seetaan, di nuyu Dame Sëy ca Géejawaay. Dame Sëy, maa ngi lay nuyu. Bintu Jenn Géejawaay, maa ngi lay nuyu aussi, voilà.
Incha Allah, jërëjëf. Ma bàyyi la nga dalal Mame Ndiaye. madame Keita Yaay Sëñ Fallou.
Waaw, Mame Ndiaye. Wallaay wallaay, taalibe ñoom seen kër yëpp, xam nga ay taalibe Serigne Fallou lanu.
Macha Allah.
Te soxna Soda Ndiaye aussi ma nga Touba. Donc di ko baax, di nemmeeku émission bi.
Bëgg
Léegi rek mu ngi leen di nuyu.
Ñu koy fay bu baax.
Di ñaax di jàjj, voilà, ñu ngi koy nuyu moom itam. Di ñaanal maam Ibrahima Ndiaye, maam Yaxilaalo ak mépp mag ak bépp doomu aadama way dawlu boo xam ne bii foo mën a tëdd ci àdduna bi, yàlla na la fa Yàlla fekk ak yërmandeem. Li sa njaboot dese fii ci àdduna di la ko ñaanal, mu di la ko nangul, ah, di la yónnee ci yin lay yónnee, nga di ci barkeelu ba mu lay doy. Ndax dara fii dara du fi doy, fële dara du fa doy.
Dëgg la, macha Allah.
Kon yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana ak mboolem jullit.
Amiin yaa rabbal amiin.
Di wax Maam Ndiaye, asalaamaaleykum yow itam.
Maaleykum salaam, Alaaji Baara, maa ngi lay delloo may nuyoo bu baax a baax a baax, di nuyu Ajaratu Caba Dramé.
Maa ngi lay fay.
Di ko wax ne xam nga soo gisee may wax ngay fësal suñu parti bi.
Waaw.
Comme que ki ko sos moom lundi bu jot gis nga ni muy dikkee.
Waaw, day costume.
Waaw, boo ko gisee, waaw.
Day dellu France.
Waaw, ku bëgg parti am la. Te bëgg na mu am mbooloo, kon nañ koy fësal ànd lànk.
Déedéet, kii bëgguma mu nekk ay chef de parti yooyu. Dama bëgg mu nekk conseiller.
Waa Caba léegi Caba léegi.
Non, man damay ñaareel, ñetteel, ñeenteel sax.
Dégg nga, xam nga mën na lu ne nag, yow xam yow Baara ngay waxal de, barki yonent bi.
Déggoo ma ne ko transhumé mën naa.
Même bu ko deful sax dana ko waxee noonu.
Politique neexuma de, dañuy soppeeku à tout moment.
Très bien.
Waaw, man loolu daal daf ma si xaw a jaaxal.
Politique da ngay wax loo dul def, di def loo dul wax.
Kon daal mu ngoo di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp, ni nga ñaanal sama wayjur woo muñ koy ñaanal bépp wayjur rek, Yàlla xare leen àjjana, oyof suuf si seen kaw.
Amiin, amiin, yaa rabbal aalamiin.
Ziyaare naa ko samedi bi passé rek, maa ngi woon foofu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dem ba bàq ya.
Macha Allah.
Ñaanal ñi fa tëdd ñëpp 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 ñëpp. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñu leen di fàttaliku lu baree baree baree.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Du nuyu képp ku ñuy seetaan, fans yi su ma limee damay juum. Waaye waa Tamba ñu ngi ñuy seetaan, waa Dakar ñu ngi ñuy seetaan. Ibrahima, maa ngi lay nuyu, nekk fii ci Fass Mbao, maa ngi lay nuyu lu baree baree bare. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, macha Allah.
Yal na Yàlla nangu ziar gi. Gëm naa ne gën gi nuyoo moom gën gi fay rek lay xaar. Delluwaat di ndokkeelaat, di sargal bu baax waa Andulaay, gàmmu bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal niki kon gaaw gi ñu génn samedi, waa kër maam Thierno Dramé bu Alaaji Cheikh Dramé bu Soxna Su Cissé. Kon di ziar itam waa Pire itam, ziar leen bu baax na ñoom ñoo bokk gàmm gi tabarkàlla. Ñu lañ ndokkee di ñaan Yàlla ñu teew kay déwén yi bare bare, yal na Yàlla fayal ñu suñu mag ñu baax ñooñu le. Ziar Pa Maguette Dramé, Badiane Ndeye Ami, ziar xalifa bi di maam Abdou. Bu ñu limoon, bu ñu limee dañuy juum sax, mais du ñu juum, mais dafa am ñu ñuy fàtte. Ñu ngi leen ndokkee di leen sargal, di ñaan Yàlla teewe ko ay déwén yu baree bari. Sëñ Baara, li ñu waxoon rek ni ki ayu bés gee ñu génn ci thème yi, ñu ngi doon waxtaane wàllu agression. Mooy wax ne gëm naa ne nekkul thème buy jeex. Semaine bii bi ñu dëkkmal dañoo bëgg ñu continuer ko. Nekk tey ba ñuy wax loolu xalaatuñu woon sax dina am yeneen yu yees yoo xam ne dafay xew ci diggante bi. Sëñ Baara.
Dañ ko anticiper.
Balaa ñu ñëw ci élément bi, waaw.
Waaw, événement yi xew, nit ñi dañ koy yëgandoo seen yaram ak seen xalaat.
Dëgg la.
Booy def émission yu mel noonu. Man samedi bële laa ko defoon. Mu mel ne rek da ngay yëg ne ñun bi ñu ko defee, yow démb yaa ngi, barki démb yaa ngi naan nan ko continuer.
Wallaay.
Parce que lii moom nangam nangam.
Dafa yaatu.
Loolu rek moo jar a continuer. Maa ngi nuyu Kase léegi rek, ñu ngi waxtaan ci téléphone. Mbir mi ci mujj moom mooy kii nga xam ne mooy Xaasim Ba.
Ba ay Xaasim.
Ak Umu Guèye, ah.
Kinne, Kinne.
Kinne Guèye.
Kinne,
Kinne Guèye.
Kinne Gueye.
Mi nu def jëf ju ñaaw, rey ko. Mais reyu ko yam ci, da koo jam fanweeri Paaka ak juróom-ñaar.
ak juróom-ñaar la. Bu dee lu am la.
Waaw, xam nga autopsie moom, bu nu raxasee néew bi ba pare, dañuy xool li mu ko dóor, da koo dóor yet, da koo jam, da koo. Donc information yu mel noonu. Kase def ni ma bu njëkk woyu da daan am yërmande. Day ñëw jël sa dara dem si yoonam, wala mu fëkk sa dara dem yoonam. Ah, boole ci tuuti gis-gisu yërmande wala classe. Mais léegi dañuy acharné wu. Mu mel ne ngénte li mu doon waajal, nga xam ne société bi moo ko ko teg. Xëy na moo wax lu dul dëgg jabaram. Xëy na sax jabaram moo ko ko teg, wala ay gorom. Mais amul ku naan sama ngénte dafa maa bett, parce que 9 mois boo defee li la yoon wax, nga xam ne guddi gu jot nga teg sa loxo ci biir bi raay ko, di nga xam ne lii mi ngi ñëw. Kon waruloo toog a toog ban ne suba la ngénte wala gannaaw suba ngay jóg dem, da ngay rey, di sàcc, di agressé, surtout ku la miin nga xam ne dalay bàyyee boppam.
Nga di fa liggéey muy collègue am. Loo ko def yow ca ba tey mooy la woon boo doon ay damaa mar man la ndox a ngi nii.
Ndeysaan, mi ngi ñoom ñaar.
Da ngay naan.
Da ngay
te xamoo lu ma ci def.
Waaw.
Collègue moo grave.
Mi ngi nii ñooy sànn.
Léegi est-ce que nit mën naa daw collègue am?
Déedéet.
Est-ce que nit mën naa daw ka mu dëkkal?
Bi nga ñëwagul fauteuil bii ñun ñoo fi nekkoon.
Photo bi ñu affiché nii Waaw, photo bi si ku jigéen ki moom la, mais ku góor Waaw, magam bi mu bokkal ndey ak baay moom service bi.
Mooy est-ce que moom la? Waaw, góor ki moom moo jaaxal. Mooy si.
Waaw, moom mooy si kii nii Moom mooy Mamor Si.
Mamor Si. Mamor Si.
Mamor Si tamit ci société bi, xam nga multi service day am ñu koy séq ñu bari. Surtout nag bu fekkee ne du benn, du ñaar, du ñett. Maanaam mi ngi mel ne tey yow sa famille rek ngeen yor ay multi service.
Ndeysaan.
Jël ci Alaaji Baara, jël ma ci ak yooyu. Mais nag nga am tamit ñoo xamante ni du ñu toog ci fi ñuy defee transfert bi ak affaire yooyu. Mais ñooy féetewoo wàllu contrôle bi. Ñëw di xool kees gi.
Superviser.
Waaw, ndax dafa wàcc, kees gi dafa yéeg. Bu kees gi wàccee ñu mën la indil xaalis, bu kees gi yéegee ñu mën a ñëw kii waatal la, augmenté waatal la solde bi ba ko mën a def transfert fekk fa xaalis. Yooyu ay liggéey la. Ma yokk tuuti rek ci li Alaaji Baara wax muy ki rey. Man lu ma gën a jaaxal, gën ma metti ba nga xam ne nii démb nelaw ma, mooy koo xamante ni moom dafay fréquenter ak yow, dafa nekk ak yow. Yenn saa yi bu ñëwee di def contrôle, tombanteeg heure añ, yéenay añandoo, bu jëndee lu sedd yéen a koy naanandoo, booy génn dem si toilette bi sax moom ngay wax xoolal ma ma dem te ñëw. Kooku caba noo koy dawee?
Loolu mooy problème bi.
Kooku nan nga koy dawee, nan nga koy moytoo? Te nit moom mënoo fexe fexe bay liggéey te ne du ma wax ak nit ñi. Si biir vidéo mi ngi ciy wax naan foofu dafa am sécurité, dañ ko sécuriser, maanaam vitrine bi dafa dem ba mbëkk plafond bi, waa pour que ne kenn mënu leen agressé. Kon ku ko xam rek moo ko mën a def.
Maanaam bañu si, maanaam si yëf yi ba muy am tàmbali bi dañ doon wax ne agression la.
Agression la, waaw.
Xëy na Samba Boy ñoo ñëw attaqué ko, jël ko ndax bëgg jël kopparam ak yooyu lu nekk ñu koy wax. Mais ba ñu demee ba yëf yi xaw di soreek yooyu, ñu ne teesu agression bi dañu koy daal di tegee nële, du agression.
Dafa am ñaari affaire.
Nekk te ka mu nekkal la.
Dafa am ñaari affaire.
du liggéeyandoo ak moom. Waaw, avant ñu déglu kii bi. Ah, waaw.
Ñaare kii violé, bu la xamul du la rey, mais bu la xamee nga xam ko Da lay rey.
Day bañ nga boole ko. Mais il n'a rien compris comme.
Agression itam, nit ki dana mépp indi sa saak wala indi turwaal bi wala sax mu yor fetal nga jox ko mu dem yoonam.
Nga jox ko mu dem.
Mais bu la reyee rek, daf laa bëgg a noppiloo.
Waaw.
Mais reyin wi laay wax ne paaka bu njëkk bi moom la pour ndaw si.
Uyaayoo.
Xëbal la ak jox maag danaa la rey. Ñaareel bi, ñetteel bi sax xëy na dee na, waaye ñeenteel bi jabaram la ko jam, juróomeel bi yaayu jabar ji, juróom-benneel bi yaayu boppam.
Subhanallah.
Ba ca topp sëram, ba ca topp société sénégalaise. Boo gisee paaka yi bari, ku ne def laa dóor paaka parce que li muy dund moom nit ñee ko ko yóbbee, waaye du caagee ni tey la ngénte li rek booy am nga ak amoo.
Man daal loolu man loolu laay bañ a dégg sax man. Ay naan sama jabar moo ma tegoon pression, parce que man du ma.
Mais jabar.
Xaw ma nag loolu moom mooy ki ko wax, mais en tout cas loolu la ñu rapporté.
Waaw, loolu lañ jàpp parce que nee nañ nag nañu teey bu baax.
Jabar. Bu la sa jabar Bu la sa jabar tegee pression, booy rey, reyal sa jabar.
Baax na. Je pense pas.
Moo la teg pression. Yow nangu nga ko.
Moom jaaxal. Waaw.
Kon kay rey ko. Féminicide.
Waa léegi
Waaye lu ci yoonu keneen koo xam ne ki moom yëgul, teewul, deful, waxul, nga ne kooku laay rey ba pare naan sama jabara.
Sëñ Bara, kooku naka la ko tegee pression sa loolu laa bëgg a xam.
Ma ni da koo bëgg a sosal rek.
Bu dee pression naka la ko tegee? Aha.
Parce que ngénte la jaar na ci jabar ji. Donte am na jigéen ñu lay teg pression. Fii defuñu fi thème boo xam ne bi ndaw si amee doom, waa ji dem ne ki ko waroon a jox li mu ngéntee daf koo wor. Mu dugg àll bi dem Mboro di arrosé ci Fass Boye pendant 8 ans.
Fass Boy xam nga. Wallaay ndeysaan. 8 ans ba xale bi judd ba màgg.
Xale bi ñëw fii muuru ibaadu te def ko fi émission.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Lu la tax a daw? Mu ne ngénte li.
Après dem naa ba seen kër.
Te loolu bu ñu koy wax fii dañoo defoon dañuy lépp.
Après dem naa ba seen kër yëmbal, parce que mère bi bu yaayam moo ñëw, mooy caatam bu góor.
Are yaawu jaal.
Are yaawu jaal ba ma gisaale yaawu jaal sa seen kër.
Yaawu jaal, nga xam ne
parce que mère bi moo ñëw, mère bi mënu woon sax yéeg étage.
Dans 20 ans bu ne mbëru lan la woon, nga ne mbëru làmb la woon. Fekk du woon mbëru làmb, kenn xamul lan la woon.
Ndeysaan. Wuy ma, et puis seen baa loo xamoon jamono ba muy ñëw, man yéegu woon sax, mënu woon sax yéeg mère bi.
Are yaawu jaal.
Parce que caatam bu góor la mu dem. Wacc ci soxna soo xam ne mi ngi war na lor toll nekk à terme. Parce que 8 mois xam 9 mois.
Exemple dañoo bëri de.
Léegi nag même ñun il a fallu que ñun ñu wàcc ak caméraman bi, ñu wàcc mën ko jël foofu reportage.
Ñi rey ndax ngénte.
Mun a xamul fa la jëm, ñu doom ji boulanger la woon. Mais xale bi ñu wër di def loolu tem, di ko def tem ba Yàlla def si jàmm. Nekk te mi ngi woon Fass Boye gi. Nekk di fa roose, mais ñoom ñu ngi ko doon tuddee beneen tur.
Voilà.
Mais bañ demee ba xam ko après ñu ne feeñ na. Ñu dem nañ déplacé wu dem ba jël def reportage seen kër. Kon contentement boobu.
Mais loolu mooy yëfu góor.
Après nga gis doom ji nga xam ne moom la bàyyoon soxnaam ëmb.
Waaw.
Doom ji màgg ba toll 8 ans ba muur ibaar ba toog si kawam. Ah, keroog seeram day daw.
Xam nga histoire boobu tey loolu mooy yëfu góor.
Oh.
Góor du ñàkk di ñànki. Moom waaw, garmi du ñàkk di ñànki.
Wala ngay rey nit sax.
Li mu def bu dekkee moom dañ ko teg pression ci li mu wax. Parce que nag Li ñu déglu ci élément bi, nañu moytu yenn rumeurs yi, parce que yenn rumeurs yu bëri am na.
Je pense pas. Ah,
Rakk ki wax nee na dañu war a xaar ba enquête bi jeex. Bu enquête bi jeexee lu bëri dina feeñ.
Mais rumeur weesul maam, nga baal ma doguma la. Buñ ne dafa war na lor, ñee da njëkk wax ne 8 weer la am, 8 mois, ñi si des ne déedéet 8 weer, 5 weer la. Ñenn ñi demaat ba ne nekk te ëmbul sax.
Dara du ci dëgg. Dara du ci Ëmbul woon.
Waaw, léegi nag foog léegi Yow sëñ Bara kan ngay gëm? Ah waaw, baax.
Ëmbul woon. Suba Incha allah rabbi bu neexee suñu borom, ki nga xam ne nii mbokk la mu jege ndaw si.
Yàlla.
Dina dikk.
Xam naa su mun, parce que am na si loo xam ne bu nekkee en cours ci enquête bi, kenn du ci wax, dañuy noppi.
Waaw, duñu mën a wax, dëgg la.
Mais am na ci loo xam ne mun nañ ko leeral. Moom ëmb na ak ëmbul yëpp, lii metti moom.
Ay waay.
Metti na ba pare, muy koo xam ne dara jotu ko, sibburuwul, pëyisul, sojul, deful dara, nga fekk ko fi muy liggéeyee di ko jam ay paaka ba keroog muy dee. Loolu bu doon góor lañ ko def metti na, ba muy jigéen gën naa metti, bi muy xale gën naa metti, bu dee ko toll si jur tamit gën naa metti, ndax kii ko seetaan xam ne xale bu ndaw la, macha allah.
Xale bu ndaw la, xale bu ndaw la.
Bay bëgg a dee.
Parce que bu ma Alioune Dieng waxee ne moom ak Mbaye Diop bu fans club Walfadjri bokk nañu classe.
Lu metti la.
Parce que moom mi ngi liggéey Pikine Rue 10, amaana Parcelles Assainies la dëkk. Tey sax dégg naa la ñu koy saraxal parce que démb la ñu ko denc ca Tiwaawan.
Démb lañ ko denc ca
Alioune Dieng nee na man xam naa ndaw si baax, mais xaw ma ko tàmbali bi, xaw ma woon ne sax moom la. Parce que seq naa ak jaay naa ko, kii naa ba daan na jëndee si man ak yooyu.
Dëgg la.
Te nee na foofu la njëkk liggéey ci foofu ca Tiwaawan, laata mu ñëw fii ci Pikine.
Dëgg, soo dégloo élément bi loolu yëpp di nga ci
Muy jàmbaar. Kon ñu àndoo seetaan élément bi, déglu ko itam bu baax a baax ci Yàlla.
Kaw kenn bi wallahi azim métti nañu trop trop, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ak moom, jege ko lool, rawatina jëkkër ji nga xamante ni si ñun la bokk, ak ñun ñi nga xamante ni patron suñu mag la, ñoo nekk ak patron. Man maa njëkk, man la njëkk womb si ñuy liggéey, man maa njëkk a dem Pikine, taa sama oto dem fa. Kiné presque def na 2 ans si entreprise bi, parce que ndax 2020, novembre 2020 xaw ma ay septembre yooyu noonu si la signé contrat moo benn waaye ñuy wax Iba Kese. Man jour boobu bi ñu signé seen contrat par man jour boobu demoon naa Tiwaawan. Tiwaawan bi ñu ko recruté Tiwaawan la commencé. Donc muy liggéey ba yàgg mu demande affectation Dakar, ndax seen kër famille parcelle la nekk, ñu yóbbu ko parcelle. Mu daan wàcc di ñibbi seen kër, jege jege ak place am trop sax, ba danaan dox yegg seen kër. Mujj gi moo jékki sa demande patron bi ne ko dafa bëgg ñu yóbbu ko Pikine, ndax Pikine ka fa nekkoon dafa arrêté, te point boobu point bu bees la, daf ko bëgg a def résultat, bëgg a defar ak point bi. Wallahi sécurité yi am na si place yi. Patron bi avant muy dem kañ sax, avant mu doon dem Fès, point yi nekkoon Pikine am naa menuisier bi pour mu leen doon defal grille protection. Waxuma ay caméra ak porte yi, yooyu dañ ko xool, yooyu egg guñ fa woon, mais dama si yeneen point yu bëree bëri am na ay caméra de surveillance, dafa yegg seegutoon si point yooyu noonu ak grille protection amoon na si yeneen point yu bëree bëri. Kiné place bi mu nekkoon sécurité moo fa nekk, trois porte ngay jaar pour mën a am accès si moom. Te et puis guichet bi dafa dem ba mbëkk plafond kii bi, plafond bi. Donc kon mënoo tëb dugg ci biir, te boo bëggee dugg ci biir trois portes ngay jaar, te ki ne mënoo ñëw te du la jox caabi, moom mooy lay jox caabi ne la ubbi. Moo tax jour bi affaire bi amee, sama frère bi El Hadj Malick dafa taxaw ne lii mënta nekk, porte tojuñu ko, dammuñu dara, du tëgguñu fenn, defuñu dara, non lii mënta nekk nii quoi, mënta ñëw rek benn samba boy ñëw def lii dem. Si la commencé soupçonné ne lii nii kii ka def xam na ko, comprendre. Mais daal wax ji bari na. Te aussi tamit Kiné dafa nekk koo xamante ni parce que dafa jëkkër ji dafa bokk ci famille Seydi Hadj Malick. Kiné tamit nekk koo xamante taalibe Cheikh la, ñëw dugg ci famille bi bokk ci. Moo tax tey dëj ba Tiwaawan mag ñëpp a teew, sëñ Bay Abdou jullee ko, ñëpp teew, ñun ñi fekk nañ ànd ak nañu moom, ñun ñoo doon taxaw jëli ko, ñun ñoo ko jëlee Dantec yóbbu ko Tiwaawan, jullee ko, ñaanal ko foofu, ñibbisiwaat.
Nekk xamante ni tey li fa daje Mbay Abdou jullee ko ñaan goo xamante ni kilifa ñëpp a nga fa teew. Macha Allah, moom daal xam naa ne sant Yàlla bu baax a baax nag. Wax dëgg fee Yàlla am ki jëf-jëf li moom li mu def moom ñaaw na trop. Ki enquête bi ki ñu jox ne moom la wala suuf bi ñu am si moom à 100%, kooku noonu diggante bi mu fi ñëwee ak léegi sax matul un mois wala ci un mois la yem, xam nga. Mais nag sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Sant Yàlla, yal na cant yàgg. Ñu leen di masu lu baax a baax si Ñu leen koy jaal bu baax, di ko jaal waa Tiwaawan.
lu ko dal rek day sant.
Ndax xam nga bés bi yëf yi xew sama boobu, man maa ngi woon sax Tiwaawan doon fa dem dëj, wallaahi. Dëju Yacine Thiaw bu maire Awa Ndiaye. Jaal ko waa Tiwaawan bu baax, nekk si guddi gi lii xew na.
Ki doon wax nii, ki doon wax nii Mooy Mamor Sy.
mooy Mamor place bi.
Mamor Sy ak ki moom place bi Malick Sy ñoo bokk ndey ak baay.
Malick Sy.
Ñoom nag ñoom ñoo jël xale bu jigéen bi mu jàng ba am baccalauréat, nee na ñu formé ko, mu nekkoon Tiwaawoon, yor fa mint service, ñu jëlee ko Tiwaawoon affecté ko Dakar parce que moom moo doon ñaan affectation. Léegi biñ ko indee parcelle, mu amoon tam beneen place bu nekkoon parcelle bu den, mu gis ne bi nekk Pikine place bu bees la, te ka fa nekkoon jógee na fi, mun na dem soqali ko.
këram
Moo leen wax ne nañ ko yóbbu Pikine. Ba nee na moom sax mi ngi koy tooñ naan ko yow fii da ngay wàcc dugg sa kër nga bëgg a weccoog bi nekk ba fële Pikine. Mu ne ak garaawul, dama ko comme place bees la, dama ko bëgg a kii. Xam nga ndeysaan bëgg-bëgg bi mu am ci liggéey rek ci xale bu ndaw jàng ba toll fu mu war a toll, jóge Tiwaawoon ñëw fii ngir daan dooleem, te ki ko rey nee nañ amagul sax un mois ci service bi. Metti na trop.
Metti na sëñ Bara. Établissement Mansour Sy la ñu ko dippee. Mi ngi noonu soxna Kiné Gaye mi nga xam ne moom la ñu faat, te ki te dégg nga lu mu wax, nee na kaaraange, nee na kaaraange gi moom dëgg Yàlla assuré woon nañu ko. Kon nee am na sécurité bu baax a baax. Ñoom ba ñu njëkkee dégg li ni mel am na, xool nañu xam ne fii nekkul koo xam ne ay samba boy yu fi dugg la ba def xeetu ñaawteef bi. Ki ko def kon ku ko xam la, ku miin foofu la, kan la. Mais bañ demee ba xam kan la, kañuy enquête ak yooyu, mais lu ñu wax mooy yàggul sax si bërëb boobule. Weer bu si amee kon si la toll.
Waaw, xam nga Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Allahumma
te defal ay mbokkam.
Ak borom këram Habib.
Jigéen ñi, nit ñi dañ leen a gën di wóolu au fur et à mesure. Boo demee ci banques yi ñoo fa gën a bari. Entreprise yu bëree bëri bëri. Te ñi ci jàngi woon itam, ah, seeni mbokk génnee financé leen lu yàgg a yàgg. Bu demee ba am liggéey dañ ci boole njàmbaar ak jom ak fit. Waaye xam nga ni fu ñuy manipuler xaalis te du banque, amul vigile ci bunt bi, amul sécurité yi norme yi war. Xale bu jigéen toog fa di liggéey, bëgg a liggéey moo tax. Mais ñaari mbir rek day am. Te Sénégal kenn du nangu ko ko fi waxtaane.
Mooy?
Mooy jigéen day sangewu, dafa néew doole te dafa tantan. Nit ñi bu dee jigéen la rek li ñuy xalaat du bokk ak bu dee góor la. Beneen bi ci des mooy ustaas yi bëgg a rey nit ñi ci télé ak rajo yi depuis 20 ans.
Di wax lan?
Réew mi di gën a bon, danoo war a noppi. Booy wax ci lislaam te mënoo wax ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, li ci des yépp noppil, jarul nga koy wax. Guddeeg bëccëg yaa ngi def sa promotion, yaa ngi def sa promotion kër, sa famille, sa yonent, sa lu ne yaa ngi koy def, fàtte Yàlla ak tegtalam yi, njariñ li nga xam ne li moom mooy jariñ doomu aadama Yàlla yii nga xam ne moom mooy Alxuraan ji. Yow moomoo Alxuraan ji. Te ci ngay noos, ci nga ami kat kat bar, ci ngay tabaxi juma dooni tey nar waroon na tey. Waxuma kenn di ci rax de, mais ustaas yi ak imaam yi dem place de l'Obélisque, ñu ne lu xew ngeen ne danoo bëgg ku rey la.
Ñu appliqué ko daal.
Ku rey ñu rey la, ñu wota ko. Buñ leen ko nangulee baax na, buñ leen ko nangul ñu xam ne seen jaan wàcc na, parce que loolu mooy seen devoir. Waaye sëy bi moom boo ko yeddaa 2 weer nga dem xale bu jigéen bi gis mbërët nga daal di koy kii takk ko, ah moom nag xam naa ne takk suuf moom ci yooyu la ñuy nekk di kasaw kasaw yi. Koor gi nii imaam yëpp dañuy jóg ne fojjat songu plateau yi, mais doo ci dégg ku ne mukk ku rey ñu rey. Lu tax?
Waaw, est-ce que nekkul ñu fi da leen bett aussi sëñ Bara?
Déedéet.
Parce que ni mu takkaar naa see jamono ji wax dëgg Yàlla ëpp na loxo nag.
Ni mu Takkarnaasee mooy dafay nekkoon. Bu takkarnaasee, c'est parce que mi ngi fi woon.
Par benn benn yooyu.
Waaw. Léegi nag duñ régler problème boobu.
Mais est-ce que du Sénégal waaw.
te Yàlla subhaanahu wa taala Caba Yàlla
Waaw.
subhaanahu wa taala
Ci Yàlla.
Bu nee ku rey rey leen, flagrant bu mel nii Da nga koy rey.
Délit.
Bu fekkee ne nag da nga am doute, Amérique gee soo amee doute dañ lay yóbbu ci couloir de la mort. Léeg-léeg nga gis ko def 20 ans
Ma fekk ñuy am lu leer.
Kenn du ko rey. Du caagee ni ku rey nga rey rek.
Waaw.
Bu ne wuu rey na ko rek nga rey, déedéet.
Parce que mën nañ jiñ koo xam ne deful dara.
Mais flagrant délit, ku rey na ngeen ko rey. Waxul rey leen na ko kenn rey, na ngeen ko rey. Mooy bu ngeen gisee ne am na ku rey, mooy mbooloo am nañ ci preuve, am nañ ci seede. Te gis nga bu Yàlla defee lenn li ci des ñun ñoo ko war a def. Yàlla man seetlu naa ni ku rey nit dana la jàpp moom Yàlla.
Bul sonn.
Da nga feeñ.
Da nga fa bàyyi dara, nga taqal fa dara, bàyyi fa sa ADN, nga xam ne kenn xamul woon fan la làqu ci àdduna.
Parce que ba kenn moo foor.
Empreinte kenn xamul fu mu làqu ci àdduna. Yàlla dana fexe ba nga ba ko fa. Xam nga loolu jaanam wàcc na.
Jaanam wàcc na. Te sax Alaaji Baara, li may dolli ci li mu wax noonu, ci li jëm ci mbirum ustaas yi, xam nga bii paase seen bii paase maa ngi la doon wax naan la ñi nga xam ne ñi ngi génn ci télé yi nañu xool li nga xam ne moom la ñuy fësal ci télé yi, nit ñi di ko gis. Boo seetloo ndaw si nee nañ jam nañ ko 30 paaka Ak juróom-ñaar.
ak juróom-ñaar. Waaw, léegi est-ce que ça va tamit moom?
Waaw, mais gis nga ça va googu dañ koy jëlaat question, ñun dañ koy tontu suñu bopp. Mooy li Alaaji Baara di wax. Gis nga ñi war a wax bu ñu waxut, ñi war ta def di def lu leen neex te kenn du ci man dara.
Man ne maam na d'accord, man dama jàpp ne man ñoom wax nañ ba sonn de.
Xoolal.
Ñooy wax wax nañu de, sëñ Baara. Ñooy wax wax nañu de.
Li Alaaji Baara
Yàgg nañoo wax de.
L'essentiel.
Xoolal, wax ji dafa des.
L'essentiel la.
Wax ji dafa des caba bu ñu naxante suñu biir ñun. Ay jullit lañu, mu am ci ñu nga xamante ni ay chrétien lañ. Mais ñun suñu bëgg-bëgg foofu benn la. Amul benn religion bu bëgg Amul benn religion bu bëgg nit ki toog defu la waxu la di daan dooleem nga jóge fële ñëw di faat bakkanam.
Bu nangu lii.
Amul benn religion bu ko dëgg bu ko bëgg. Kon tey bu ustaas yi jógoon di xeex loolu, maanaam bëgg ñu indi peine de mort, ku rey ñu rey la, yaakaar naa ne religion yépp ñoo ciy ànd. Mu wax tamit lu am solo, du caage nag baatu ku rey ñu rey la. Ku rey dinañ xool lan moo tax nga rey. Est-ce que yow mi rey, Waaw, est-ce que raw yow mi rey amoo ay kayitu dof?
saytu ko.
Est-ce que dofoo? Maanaam buñ tëb tëb rek ne dafa dof.
Waaw, parce que ñu jékki-jékki bàyyi ba yëf yi am ñu jéem a lijjanti ay kayit yoo xam ne pour ne xelam
na fekk yow nga am ay kayitu dof, na fekk ñu wane ay preuve yu wan ne kii dafa dof, na fekk ñu xam ne kii da doon daanu crise, des fois day daanu crise, day tàqali ko sago, nañu xam ndax kii da daan mandi, sulaar la, mandikat la, toxkatu yàmbaa la. Kooku moo rey. Maanaam sulaar bi ci koñ bi di tox yàmbaa ak di naan sàngare, kooku moo rey. Ñu xam ne kon kii am na lu mu jël avant muy rey. Mais ki nga xam ne day liggéey ci multi service, takk jabar, ba jabar ji am doom, mu ñëw premier, njëkk naa ñëw, waaye njëkk naa ñëw ci place bi, contrôler def yépp ba pare delluwaat, xam na ne xaalisañ ci place bi.
Moo waral ñu naan ko, ñu naan est nekk da ko doon leb 200 000 ak 500 000, alors que lebu ko.
Séqul ak moom leb. Parce que ndaw si nag ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Dégg naa ko diñ la.
Fulla fayda. Waaw, ah non.
Ku am fulla la te def na 2 at ci service bi.
Bëgg naa ko si nit de.
Kon ku jub la. Ndax nit boo nekkee 2 at moom di nga xam ndax si mbirum xaalis, di nga xam ndax kii jub na Wala jubul.
fa mu bokk la.
Xam na ci. Daan na def contrôle nag muy manqué. Waaye xëy na ngorom ak diineem ak ni ñu ko yare tax na mënut a tëb tëb accusé waa ji ne xaalis bi mi ngi manqué. Bëggoon na di ko xool ndax léegi transfert bi defee dina ba identifier la heure bi nga xam ne ci nga ko jël wala ci nga ko teg.
Mais waa ji bi ñu ko tracé du ñu xam, mun ñu xam facilement ana ku mu doon.
Ba ñàkk Déggoo li mbokk mi wax?
Ana mooma kan.
Mbokk mi nee na ñoom bi ñu ñëwee rek, bi ñu ñëwee yem si ndaw si mu tëdd deret ji wër ko, ñoom xam nañ ne lii du agression, lii ki ko def ku leen xam la te ku bokk ci biir la, mais mënuñu woon a joxañ baaraam ne kii la.
Waru Adja.
Leen li enquête koy génne.
Xam nga ñu bari maam, ñu bari ñu ngi dox mais seen lépp dikkul de. Da ngeen parce que aju rek ku am feebaru xel rek da nga yor kayit de.
Lii moom parce que naa si TikTok bi ñuy wax ne vendredi dee.
Samedi dee.
Mooy kinne.
Ak dimanche bi.
Samedi dee mooy suñu waa ji nekk jàmm gën. Seexu mbër mi.
Mbër mi.
Waaw.
Wakaam.
Ñu ne dimanche dee mooy bi nekk Wakaam. Xoola vendredi, samedi dee, bu ci nekk ñu tëral doomu aadama.
Waaw, léegi moom laa lay wax
Te ñi ko def nag amuñu kayitu dof. Naanu sàngara.
Moom laa lay wax xoolal Maam mën nañu bañ a am kayit.
Defuñu dara.
Maam, réew mi dañoo yàgg si fii laa koy wax, maas naa may ca ba da ngaa bëgg ay yëfi mag. Parce que dëkk bii ba sëñ Cheikh Tidiane Sy, man waxuma ko du samay kàddu, mais loolu nemmeeku la après. Au fur et à mesure ngay dem da ngay gis ne la mu doon wax dëgg Yàlla moo am. Ba muy wax loolu yàgg na. Koo xam ne da doon dugg si biir, dugg si kër yi wala dugg si wala si bunt yi wala si palanteer yi, kooku defatu ko wala ñooñu defatuñu loolu. Dañuy bënn miir dugg si biir fekk si la par force.
Face à face.
Parce que lii man, parce que man mënuma comprendre nga ne sa da nga am soxna mu am doom, léegi nag nga war a ngénte parce que démb il paraît que démb doon tudd.
Day fen, wax la rek.
Ñuy wax ne Ñuy wax ne carrément que jabar ji moo ko teg pression ba tax mu war def li muy def.
Day wax la rek.
C'est pas une raison Parce que même bu dee moo ko teg pression, est-ce que war na xalaat?
Tooñ na jabar ji sax.
Ak tamit boo defee loolu war nga xalaat ni tôt ou tard da ngay feeñ.
Tooñ na jabar ji sax.
Man kuy wax ki nga xam ne day def dara te du réfléchir après, man kooku damay jàpp ne man sa lépp dikkul man.
Politicien ba nag caba.
Politicien ban?
Mbaare mbaare nan.
Waaw, Fatimata, waaw, ki nekkoon fee.
Waaw.
Ka ko rayoon, xaritam ba, chauffeur Ka ko rayoon.
Chauffeur ba. Nee na taa xaw ma taal.
Lu mu lay daa waroon a takk jabar.
Fatmata.
Nee na Fatoumata Tall.
Waaw.
Nee na Fatoumata Tall.
Waaw.
Du def ni dafa waroon a takk jabar.
Est-ce que nee na Fatmata
Bëggoon 200 000.
Dañuy wax.
Moo tax mu rey ko. Anam moom mi ngi ci kaso bi tëdd.
Ba léegi.
Naan ay attaayaam, jàpp njàmburam.
Ak ki nga xam ne chauffeur papa ma ko.
Ak est-ce que moom la aussi, ak est-ce que moom la?
Ki nekk Tamba.
Ndax dañ koy yabal, dañ koy yónni, est-ce que moom la moom daal?
Même buñ ko yónnee, ki rey lan wax.
Waaw.
Waaw, bu la yónnee nga rey, yow kay, yow yaa rey, yow nangu nga ne yaa rey. Waaye nag man politique la ak dan maa sant ak dan maa ger ak dan maa liggéey ak yooyu.
Doy na waar. Man sama yaram ngi daw sax.
Gis nga saytu bi.
Lii.
Saytu bi rek moo ci am njëriñ, waaye flagrant délit moom amul saytu, parce que ki avoué.
Et puis kii xale la moom, 94.
Ndeyu preuve yi mooy maa ko def.
Wallaay.
Xaral
Kii taxaw na ne man maa ko def.
Waa.
Li tax ma def ko mooy sama jabar moo ma teg pression ci ngénte lu ma waroon a ngénte.
C'est pas une raison.
Mais jabarama yey sax ba teg ko pression.
Non, bien que Non, bien que am na jigéen ñuy tegaate pression, mais dama ne moom mii, salaamaaleykum, maaleykum salaam, moom takkee jabar daa yàgg, 94 nga judd, xale bu ndaw nga, bii mooy sa taaw.
parce que booy diggee ne da ngay takk.
Ba pare dégg naa sax c'est pas Teg ci service bi yàggu fi.
Teg ci service bi yàggu fi.
Ba pare ñu ne sax dégg naa takk bi tam noonu la woon de. Takk bi ñu ne il paraît que noonu la woon, parce que man il paraît laay mën a wax léegi, parce que man bëgguma ko ma bàkkaarloo man tamit.
Waaw, dëgg la.
Dégg naa ñuy wax ne si takk bi itam, ba muy takk soxna, dafa luubal xaalis. Kon xam nga doone sa soxna moo takk ba bu ko defee yeneen góor ñi di si prox ndool naan jigéen ñi dañuy tegaate pression, bien que am na ñu koy teg nag.
Moo tax nag.
Parce que boo takkee jabar nag, parce que moo tax jigéen ñi tamit ñoo war a bàyyi ko veste, costume, cravate ba ñu ne waajaa nga.
Góor ñi tamit bàyyi Góor ñi tamit ñi ma ko war a wax, sama frère yi, ñu bàyyi ñàkk jom.
Di xeeb ñeneen ñi. Ah, ñàkk jom mooy ba?
Lenn li ñàkk jom kese la.
Ah, mooy lan?
Ñàkk jom weesuwul mënoo takk jabar takk jabar. Ñàkk jom weesuwul di jaay loo ñot Xamante ni jaay jom ma ñaaw.
Jaay jom ma ñaaw. Di costume te fekk mënoo ko. Abbas ma jaw faral.
parce que moom Waaw, parce que moom ñàkk jom a tax mu ñëw ci service, amagu fi 2 mois, amagu fi 2 weer.
Ah, baax na. Waaw.
Xippi bëtam teg ko ci ku xam multi service xam ne dañuy wàññi ay millions. Yenn saa yi nga ñëw def retraite 500 000, yenn saa yi nga ñëw def retraite 700 000, ñuy wàññi di teg, mais xaalis boobu nekkul xaalis bu ñu war a utiliser.
Moo tax kenn Non, ñu moom li organisé Xam nga ñu moom li organisé nañu, mais xam naa xam nga kii nan la leen def, fan la leen jaar ba ñu jël ko nii.
Jom rek la. Muy ñu dëkk Tiwaawoon.
Mais bett na leen, bett na leen lool.
ñu dëkk Tiwaawoon ñu am jom, te su ma juumulee ndaw mu doon na wax nga xam ne moom moo ko jullee, nga jàppale ma ci.
Waaw, Mbay Abdou.
Waaw, moom sëñ Abdou ndeysaan, moom moo ko jullee.
Doomu Abdou la.
Waaw.
Parce que nag, parce que waa juru jëkkër xar bi tamit wëllëre ma Abdou la. Moom sa jag saaw ak yëpp.
Mu ngi noonu. Loolu laa doon bëgg a wax, maanaam fi mu laal fenn baaxul. Rey moom fenn baaxul Fenn baaxu ci, mais fi mu laal tamit dafa gën a métti.
Mbay si Abdou.
Soo gisee boobu ba léegi si télé bi munoo dégg gis jëkkër ji mu wax.
Habib, ah,
munoo gis ki nga xam ne moom moo ko embauché, jëlee ko Tiwaawan indi ko fii mu wax.
Dafa métti.
Parce que dafa métti, xale bi dañ koy yar.
Ay baara loo bett mën la.
Xale bi dañu koy yar, mu nekk xale bu yaru ndeysaan.
Billaahi, ak jëkkëram noonu la yaru, dégg naa.
Mbir mi du affaire multi service bi, affaire dee gi la ak rey bi. Ak société bi ni muy doxee.
Bari na de.
Bu dee da ngaa am jëkkër, muy doog a am liggéey, mu toll ci 2 weer. Bu woyee dee moom, bëy xar bu dofeet xam na ni bëy mbokk ma doful.
Déedéet.
War nga koo xamal ne ko yow kat da ngay doog a tàmbali. 2 mois la, bu la neexee sax nga bëttal. Bu la neexee nga dem jël xar rey.
Wax dëgg Yàlla. Teg nga gàcce sa doom ji de.
Bu la neexee nga def lu simple, dañ naan sax kii moo dikkaale fulla ak fayda, mais da ngay dégg ñu ciy laxas ngénteel taaw.
Ba ci lan?
Wallaay.
Dégg nga de, yaay jaa nga taxaw pour fayu ay borom, yaayu ku jigéen kee ngi taxaw pour fayu ay borom.
Mais est-ce que takk bi takk taaw la?
Non, ngénteel taaw bi.
Ngénteel la.
Non, déggoo ma, dama dégg ñu ne takk ba noonu la defoon. Waaw, léegi nag kon tàmm laa ko la.
Mais xam Voilà, lële nag. Xam nga loolu moom yaa ko wax léegi.
Waaw.
Xamoo ba xam dëgg la du dëgg.
Ah, loolu wax nañ ko de.
Waaw, voilà. Donc bu dee rumeur rek Mais li concret nga xam ne lu palpable la, mooy lii tax nit ñi di rey.
Wax nañ ko de. Ay journaliste laa ko dégg.
Ñi nga xam ne ay repris de justice lañu, fu nu gracier après 31, après 4 Avril, après Korité, fu nu gracier, dëkk bi nii lay mel.
4 avril.
Dañuy rey parce que amuñu fu nu jëm. Bi nekkee ci kaso bi liggéeyuñ fa, dañuy tëdd di nelaw di yeewu. Mais ñi demaale métier, xam nga menuisier wala maçon wala ouvrier bi lekk sa xaalis ba tax nga fexe ban tëj ko, kooku am na métier. Na dem wuti crowe, nan ko wóolu société bi nga xam ne mooy prison bi, nan ko jël di ko jox muy liggéey di ñibbi si bis buy génn nga jox ko mbuusam, yëkkati waale 600 000 ne ko yii laa lii yaa ko liggéey, mu dem jëndi lu mu tàmbalee am fu mu déparé. Mais dañ lay bàyyi boo deful ndànk sax da ngay wut clando wala nga ñaan paas ca mbedd ma.
Mais kuy soog a ñëw moom, mais kii ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, est-ce que bi mooy liggéey mu njëkk?
Dem.
Comme nee nañ am na feneen fu mu doon njëkk liggéey, mais même bu dul loolu sax, sëñ Baara, man pour man jigéen ñi am ñu si bari amuñu problème, bokk ñu si bari.
Sañu maa wax ñoom ñëpp amuñu problème, ndax am fit weesul loolu. Mais ñu si bari si ñoom amuñu problème, ñu am yërmande lañu.
Mais jigéen ñi kenn attanu leen de, kenn mënu leen a yor.
Waaye dama ne communication dafa baax.
Voilà.
Booy jaay jomba ñaaw di wan ne dama am li di tiitaru, dañuy sa jabar day yaakaar ne la nga am da ngay def sàmba alaar di génn si biti ko fa def di jaagar jaagari, te fekk yow yaa ngi ko war a def si biir kër gi te defoo ko fa. Mais boo ñëwee costume ba, parce que ay yenn porte la mi ñu gis nii ma nga costume ba bañ cravate ba dang. Léegi boo ñëwee wane maa ngi am lii, maa ngi am tiitaru di jaay, parce que ñu bari am na ñoo xam ne sax bu ñu leen labat sax il may leen xaalis bu bari, ñu yaakaar waaja la, te fekk waaja xamoo ne day sàcc, xamoo lu muy def ba am loolu ñu teg la ko.
Ah, loolu trompeur la. Waaye xaalisu multi service.
Xaalis la ñu war a bañ a jiital.
Loolu moo tax sa bay paase ma doon wax ne kilifa dafa baax ci lépp loo gis.
Ak communication itam bu baax. Boo amul amoo, sa jabar dina comprendre. Sa jabar maam boo amulee dina ko, boo waxee ak moom ne ko kat nii la demee ak naa, waaye boo koy tiitar, boo koy dosé, booy dosé ba dosé sa jabar, xamatuma nag si loolu dara.
Waaw. Booy dosé rax si dolli comme li Alaaji Baara wax, xëy na tamit lii ku nekk da ciy jéem a jël part bi nga xam ne moom nga féetewoo, nga xeexa ko yii am ndax mu jóge fi. Du nguur rek moo ko war a xeex, du gendarme rek moo ko war a xeex, du police rek moo ko war
Du moom
État, très bien.
a xeex, mais ñépp ko war a xeex. Imaam yi tamit bu fekkee mënuñu dajaloo xëy na dem di yuuxu di wax ne peine de mort ak Yàlla nee na ku rey nañ la rey.
Non, boo yokkee courant bi ñu génn courant bi rek.
Léegi waa léegi nañ def nenn chaque àjjuma xam nga ni dañuy ñu bëri moom nu ñu mën a def dañuy julli jumaa.
mooy anniversaire jullit yi ay àjjuma da ngay tëj, da ngay tëj.
Ñooy anniversaire ju bañ na ko ba service bu ciy liggéey man boog fu waa fu 13 heures jotee da ngay tëj. Boo dee góor jàpp ba sel dem jumaa ji julli ji.
Parce que boo jëfee technique, boo jëndee ak jaay xaalis boobu ngay am du Yàlla du ko barkeel.
Voilà. Léegi ñun léegi tamit côté boobu ñoom nañ ci profité.
Waaw.
Côté boobu bu ñu seen xutba yi nañ ko jëmale ci loolu gannaaw lu tolloog 20 nit wala 40 nit ña nga fa daje, nañ ci profité xutba nit ñi pour ñu xam lan mooy dimension rey.
Mais nag maam, mais nag attention maam, yéen nag c'est que ñun ñoo fa nekkul rek. Ñii def ña ngay wax de, c'est que xëy na yéen ñi def télé ngeen fësal rek yaakaar ñoom rek ñoo mën di wax, mais ñi imaam yi yéen ak kii ak yi ñoom ñu ngi seen ay koñ, ñi ngi waxtaan de, ñi ngi waxtaan ña ñu war a waxtaan. Mais est-ce que yëf yi waxtaan kese la?
Mais ñun wax lañ am.
Yëf yi ñaan ci la bokk, nañu ñaanal nit ñi, ñaanal réew mi.
Dëgg la.
Mais booy ñaan ñoom ñoo war a ñaan, ñi ngay wax noonu
Ah waaw, baax na. Ñoom
Ñoo war a dem ñaanal
ñoom ñoo war a ñaan
ñu
seen bopp.
aussi.
ngi ñaan, mais ñaan ak ay sarax na de.
Alors bu wax ja dëgguwul, ñaan nga du dëggu.
Waaw, baax na, xam naa nañ dem rek,
Dëgg la.
La nga war a wax boo ko waxul, la nga war a lekk lekkoo ko, boo ñaanee du mujj fenn.
nañ dem rek. Léegi xam nga am na yenn agression yoo xam ne dañ koy dégg.
Ñoom dana war a joxe seen place jox ñeneen.
Léegi sëñ Bara, xam nga am na yenn agression yoo xam ne da nga koy dégg nga ne état bi am na si wàll, am na si part de responsabilité, parce que moom talul dara, mi ngi si politique bi jàppal bàyyil.
Ah
Te xam nga ne état wala société du politique kese, bari na ay yeneen kii yoo xam ne mi ngi si biir, ku ne da nga ko war a jox wàllam.
ouais.
Dëgg la, am na yoo xam ne da nga naan état bi am na si wàllam parce que côté sécurité beeg yooyu, mais am na yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla du yoonu état nekku si man pour man, parce que koo xam ne da nga bokk ak moom service, kooku état mënta dugg foofu di la surveiller.
Non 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 caba police,
Koo xam ne da nga bokk ak moom benn kër, état mënta dugg sa biir kër di la surveiller ak moom.
non non non, foofu moom état moom li muy def mi ngi koy def, ndax gis naa ni kun ci rey dana la jàpp, dana jàpp kala rey,
Ah waaw, ah waaw,
Waaw wallaahi.
waaye mënul ne fii daal naa fi toog parce que rey dana fi am tey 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 toog
ah wax dëgg Yàlla rek ah waaw,
Policier bëgg nit ku nekk ñu toftal policier sa ginnaaw.
ba rey du am. Voilà,
ah ci ku niiru la rek, ma ne ko ci ku niiru la rek di xool
Loolu tamit mënta ne. Benn nit bu nekk ñu bëgg a toftal waa policier sa ginnaaw, booy dugg ci super mu lay xool,
am sa kii bopp.
c'est impossible.
sooy wàcc mu lay xool.
Li si réew mi kenn mënu ko wax.
Moo tax ma leen am na ci loo xam ne ñun tamit ñun ñoo ko war a defal suñu bopp. Am na matukaay yoo xam ne ñun ñoo ko mën a jëlal suñu bopp.
D'accord,
Très bien.
mooy comme lan?
May sant Lamine Sy.
Ba baaru fayu, baaru fayu matukaay, baaru ay fayu comme li Maas waxoon keroog.
Waaw, kan ci?
Waa kay, kenn du fayu sax.
Non, waxuma fayu déedéet, waxuma fayu de, man waxuma fayu.
Waa kay, waa kay.
Tey dama yor multi service, damay fexe man am sama benn salaire bu ndaw boo xam ne naa ko utee visite teg ko ci bunt bi.
Waaw, léegi vigile sax dañu leen di gaañ di mooy yow.
Loolu tam waaye tey lu mel nii xëy na bu amoon balaa muy dugg ndaw si bala buy xeex ak moom visite bi dina mën a dem wooyu ay nit ne ñëw leen kii kat mi ngi xeex
Bu yuuxoo jam bu njëkk bi,
Léegi ka nga xam dafa am xar fa xuufa moom am loo xam ne day noppaloo nit ñi nag, ñëw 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 la nga yor mu foqet ko.
nangam ak nangam. Waaw, loolu nag la imaam yi di gën di
xanaa xamuloo
Ah, li si réew mi kenn mënu ko wax de,
ñaan.
xanaa xamuloo xanaa xamuloo Maam Ndiaye, mën na am sax ku jigéen ki da koo bett muy sàcc.
lépp ngi ci. Waaw,
Laay waaw, loolu lépp a ngi si.
mu bañ mu gaañ ko,
Mën naa am da koo wóolu ne ko
Ndax ku dee du wax.
ku dee du wax.
xaaral ma dem tuur ndox te ñëw, wala
Ay
Voilà.
xaaral ma jàpp te ñëw, ñëw fekk ko
Voilà.
oh, ay waay ndeysaan,
muy sàcc. Mu ne ko yow diw yaay def lii, xaaral ma woo patron bi rek, mu ne ko nag tey doo ko fi waxee.
sama yaram ngi
Lu nekk mën na
Xam nga
daw sax.
ne.
Waaw, léegi mais bu dee benn yoon ba deux, mais 30 nga toog fa benn, ñaar, ñett, ñeent.
façon boobu doo xam. 30 nee naa la sànq société bi yëpp la jamaale,
Waaw, man loolu góoma loolu waaye 37 déedéet déedéet, 37 moom dafa
Am na ñoo xam ne bu ñàkkee ñànki ca ba. Am na ñoo xam ne bu ñàkkee
ñëpp la jam.
kook.
ñànki da ngay dem ba saytaan déggoo ñu ne booy xuloog nit saytaan day ñëw taxaw.
Wax kay seytaane la nag. Gis nga kooku moment boobu muy def loolu, moment boobu muy def loolu, pour man nekkatul ak nekkatul Xaasim Ba.
Saytaan day ñëw taxaw di suxlu. Ah du tax du tey ñu daan ko de.
Xam na teg na gàcce ay waa këram. Non, moment boobu du moom de.
Ba boo mu ànd ak ay rab, c'est boo mu ànd ak ay nit ay jinne, c'est boo mu ànd ak ay malaaka, mais du tee ñu daan ko parce que ba mu
Ku toog jàpp ni di ko jam benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom ba juróom 37.
Rey rek
Suba suba lañ ko àggale,
mi ngi sagom.
caba
Te ba nga may
suba lañ ko àggale.
caba.
ma remercier Lamine Sy.
Waaw waaw waaw.
Lamine Sy ak ki doon wax tamit ñoo bokk ndey ak baay ak ki nga xamante moom multi service bi.
Mor si sëñ Mor si ndeysaan, service Malick, jërëjëf.
Ndeysaan ma nga ba bitim réew def na moyen yu nekk pour ñu mën a jot famille waa ji ndaxte même famille la, mais fekk ñu nekk Tiwaawoon xam mu xaw a metti trop daal.
Ndeysaan, xam nga metti na. Oh waaw,
Ñu ngi leen di jaal di Jaale waa Tiwaawan, waaye di jaale waa Sénégal yëpp.
ay waay metti na waaye. Jërëjëf.
Ndax du ndaw si kese, mais
après dañ ko àggali. Waaw, am na yeneen cas tamit, waaw, ak borom Mermoz beeg Sëñ Baara.
Waaw.
Ak mbër mi.
Abi bu Aldo abi.
La classe.
Borom dimanche jëmb jonn Rama Seydi, wax naa ko sànq, Bintu Jenn bu Géejawaay ak Dame Sëy ak ñëpp ñi nga xam ñu ngi ñuy seetaan di saxoo safoo émission bile. Kon ba suba ak jàmm, incha.